Asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum Africa, asalaamaaleykum diaspora. Ñu ngi leen di nuyu bu baax fi ñu leen doon nuyoo. Waaw, tey damay ñëw fii ci li nga xam ne moom mooy D-Vision, nuyu leen fi bu baax a baax a baax. Waaye nag ñu ngi leen di nuyu bu wér. Xam nga nag fi mu toll nii, fi réew mi toll di Sénégal, ñun ñëpp ñu bokk, ku ci nekk am nga sa mot à dire. Ñu gis ne ci jamono yu néew, diggante bi nga xam ne dañu def remaniement, daal di def changement bu am solo boo xam ne am na ci Sénégalais yi ñoo xam ne ku ci nekk joxe woon na sa mot à dire, parce que nous sommes des citoyens aussi. Bu amee lu xew ci réew aussi, surtout lu toll ne li nga xam ne mooy remaniement, changé waat gouvernement, am nañu droit nag wax dëgg Yàlla wax ci doon na am. Waaye ki nga xam ne moom mooy le ministre de l'intérieur di maître Bamba, wax dëgg Yàlla nekk ministre de l'intérieur. Depuis boobu ñu gis ne mi ngi def ay déguerpissement yu nga xam ne fi mu toll nii ci réew mi am na solo, am na solo lool. Ñu gis ne ba mu ñëwee ba tey le 28 mu ñëw Kër Massar. Kër Massar di département, Kër Massar nekk li nga xam ne bu déguerpissement di am, ñëpp war nañoo génn, muy maire yi fi nekk yëpp ak responsable politique yi nga xam ne nekk na ci réew mi ak ñëpp rek ñu teewee ko. Tey ñu gis ne am na xew-xew boo xam ne jot naa am, moo taxit ñu ñëw fii seet si ki nga xam ne moom mooy Mbaye Babacar. Mbaye Babacar ñëpp xam nañ ko di président mouvement Teewal Askan Wi ak son coordonnateur monsieur Jamil Seck, ñu ñëw seet si leen fii. Ndax nag ñoom dëgg Yàlla bu ñuy wax Kër Massar am nañ seen mot à dire, ndax nag jafe-jafe Kër Massar ak avancement Kër Massar rek moo leen ñor. Lépp loo xam ne gis nañ ko ci jafe-jafe war nañ ko mën a saafara. Maa ngi leen nuyu bu baax a baax a baax kilifa gu mag gi, président Mbaye Babacar moom Teewal Askan Wi. Maa ngi leen nuyu bu baax.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax, di nuyu bu baax askanu Sénégal yëpp, rawatina Kër Massar, di la nuyu. Di nuyu tamit télé bi, di nuyu monsieur le coordonnateur Jamil Diop, di nuyu waa mouvement bi yëpp. Waaw, di la ziar bu baax, di kontaan ci dalal bi nga xam ne moom ngeen ñu dalal tey.
Jërëjëf président, xam naa ne nuyoo bi daj na fépp, ndax tey dañu la seet see, xam nañu ne am na lu ñu war a waxtaanee. Di nuyu bu baax ki nga xam ne moom mooy le coordonnateur de mouvement Teewal Askan Wi, monsieur Jamil Seck, ñu ngi lay nuyu bu baax yow it ci D-Vision.
Waaw, maa ngi lay fay di Daouda, di nuyu seen télé bi, di jël nuyoo bi di ko jaarale sa loxo rek pour nga wàcceel ma ko képp ku nekk ci télé bi, di wax ne vraiment ñu ngi am contentement bu baax di jàkkaarloo ak yéen tamit.
D'accord, sans plus tarder, ndax xam naa ne dafa xaw a guddi, ndax mënul ñàkk ñu ñëw tey seet si ki nga xam ne moom mooy président Mbaye Babacar, ndax li ñu xam ci moom mooy Kër Massar, engagement bi nga xam ne moom lay def di jàppale jeunes yi fi nekk, di jàppale aussi askan wi nekk ci Kër Massar. Keroog tey ba nga xëyee wala boog démb, jot ngaa jot li nga xam ne moom mooy information bi nga xam ne déguerpissement waroon na am fi tey ci Kër Massar?
Waaw, yëg naa ko ci internet bi rek, parce que gis naa le maire, monsieur le maire Adama Sarr, maire Pikine Nord, publier ko. Tamit ñu rafetlu ko tamit, yëg nañ ko, sincèrement yëgoon nañ ko.
D'accord, yëgoon ngeen ko. Taxawaay bi tey lan la waroon a doon en tant que leader? Adama Sarr teewoon na fa, le maire Adama Sarr di maire Kër Massar Nord. Am na tamit maire de Kër Massar aussi, Kër Massar Sud, di Mohamed Bilal Diatta aussi newoon na fa. Ñëwoon ci déguerpissement bi, maanaam en tant que yow mi nga xam ne tam da nga nekk leaderu Kër Massar, noo gisee woon teewaay bi nga xam ne tey daje boobu amoon na ko tey?
Waaw, bi si njëkk moom, mun naa ni dañuy njëkk a remercier autorités yi nga xam ne ñoom ñoo xalaat loolu, parce que comme Kër Massar tamit dëkkuwaay la boo xam ne dafa xat. Te mun naa ni ci rond point bële ci forêt bi, foofu la embouteillage yi di commencé daanaka ba ngay romb pont bi, ba ngay romb mun naa ni banque islamique bi. Xam nga, je pense que loolu nag mu nekk coono boo xam ni Kër Massar waaye ñu ngi koy dund bu baax a baax a baax a baax. Kon initiative bi baax na. Xëy na ci defin bi loolu mun nañ ci wax, mais initiative bi moom defar dëkk bi pour dëkk bi yaatu, dëkk bi baax, dëkk bi noyyiwaat tamit. Loolu wax dëgg Yàlla ko képp ku dëkk Kër Massar te bëgg lu baax tamit, loolu war nga ko rafetlu daal. Surtout pont bi tamit, suuf pont bi ni mu meloon ci côté, maanaam ci côté insalubrité bi fa am, xam nga, saleté bi fa am, nit ñi di fa fanaan, xam nga. C'est-à-dire loolu tamit vraiment bu fekkee ay autorités jógee nañ ci kaw comme le ministre de l'intérieur bu nouveau bu bees bi, joxe ci yenn directives yi, ànd ko le préfet ak le sous-préfet ak les maires tamit, Initiative bi daal, initiative bu baax la quoi. Bu baax la, mais façon de faire bi peut-être nag loolu mën nañ ci wax après.
D'accord, façon de faire bi, ñëpp gis nañ ko, ndax lu ne fàng la jarul jeex. Ñaari maire yi ñoo fa daje, muy le maire Yeumbeul, le maire Kër Massar Sud ak le maire Kër Massar Nord di Adama Sarr ak ki nga xam ne moom mooy Mohamed Bilal Diatta. Tey mu mel ne dafa amoon tey ay tiraillements yu amoon seen diggante. Ci diggante bi gis nañ sax ba ci journalistes yi ak techniciens yi, nañ leen buntu xataalee ak nañ leen defee lu metti yoo xam ne am na fa. Joxuñu nag, joxuñu baaraamu kenn tuuma, mais lu ne fàng la. Kon nga xam ne moom mooy le maire Bilal Diatta, moom moo ko def, ñëpp gis ko. Voilà, parce que après excusé wu na, metti na ko, mais tamit est-ce que loolu yoon la, ku ñuy woowee première autorité bu département bi, wala boog nga bokk ci autorité yi département bi, war a doxalee lu mel noonu en tant que leader?
Waaw, boo gisee ma naan la defin bi, peut-être yow question bi nga ma laaj ak sax xëy na peut-être fi ñu war a jaar, mais bokkul, mais comme ni nga laaj rek.
Man ma ñëw ci yow.
Waaw kay, parce que tamit dama jàpp ni tablier yi ak ambulant man yi fi nekk, ñu ci bëri, xëy na ñu ci bëri ah Kër Massar lañ dëkk. Peut-être jaaykatu banaana yeeg keneen kii yeeg yooyu peut-être xam, mais bu dee tablier yi ci li ma xam ak ambulant ñu ci bëri ci biir département Kër Massar lañ dëkk. Kër Massar moom moo xat. Kër Massar maanaam moo amul marché, te pour mu am marché il faut ñu am ay espace. Maanaam avant les maires di am ay problème seen biir wala ñuy am problème ak ambulant yi wala journalistes yi wala lu mënta doon, maanaam ñun suñu problème du waa Kër Massar ci seen biir, waru loolu warul am. Maanaam dañ koy ñaawlu parce que en tant que autorité nga jiite benn commune muy commune sud, parce que commune nord la Adama Sarr jiite, que la jiite commune sud. Xam nga, le maire du département, je pense que moom mooy président conseil départemental, mooy Babacar Gaye. Xam nga, kon ko booy xool moom moo leen yilif ñoom ñëpp, te ku dal la. Li ñu gis ci ay image, parce que xamuñu lan moo ko indi, parce que tamit ay image rek lañ gis, mais image yi ñu gis rafetlu wuñu en tant que autorité boo xam ne yow yaa war a njaboote ñëpp, nekk maire surtout, ba pare di xeex bay dóorante ay kurpañ. Loolu moom lu ñaaw la, lu ñaaw la ci deru Kër Massar. Ah, maanaam lii nii Kër Massar ci boppam tey boo xoolee monde bi yëpp Kër Massar la ñuy waxtaanee. Te benn nit peut-être moom moo ko indi, muy le maire Bilal Diatta. Xëy na bëgg na defar, mais dafa mel na daal peut-être xol ak yëngoo ak fitna ak engagement bi mu am peut-être tegu ko ci cadre diplomate. Maanaam tey booy jiital nit, booy jiital nit da ngay jiital ku dal, ngay jiital koo xam ne ni ay kàddoom dina méngoog li askan wi bëgg a dégg. Malgré am na fogu, xam nga, am na nag lu muy def ci commune am, kenn mënu ko bañal loolu. Ci cadre liggéey am na lu muy def ci commune am, am na tam lu muy bañ loo xam ne askan wi tamit bëgguñ loolu. Sama te fan yële passé suivre naa ko muy wax ci cadre pont bi. Pont bi boo xoolee même le coordonnateur fan yi passé def na si émission wax pont bi, anarchie bu fa am, xam nga, saleté yi fay am et tout ça. Comme mooy maire côté boobu tamit, wax dëgg Yàlla am na sañ-sañu wax ci lu mel noonu, mais warul doxalee ni mu doxalee tey, parce que loolu image u Kër Massar lay salir. Day dem ba autorités yi sax dootuñu ñemeeti, bailleurs yi dootuñu ñemeeti, dañuy jàpp ni Kër Massar maanaam lieu la boo xam ne ñi fi dëkk maanaam nitewuñu, parce que lu xew nii nii dante nit moom moo ko def, mais du jëfu nit. Waaw, erreur bu ngand la def. War na toogaat ak équipe am, waxtaan nag ak staffam, déglu leen, xool bu baax ci façon de communication bi ak façon de faire bi, mu xam ne moom autorité la, nekkul benn simple citoyen boo xam ne dafa nekk ci Kër Massar nii, mais ku ñu jiital la. Et puis tamit Kër Massar Sud yaakaar nañ ko, waaw, yaakaar nañ ko trop. Kon yaakaar boobu ñu am nag, il faut mu am nu mu comporté ak nu mu mel. Mais ñi ngi ñaawlu bu baax a baax a baax daal li nga xam ne moom moo fa xewoon, jéggalu na ko. Waaw, Yàlla na Yàlla def jàmm rek mujj ci loolu daal.
D'accord, Yàlla na Yàlla def jàmm mujj ci loolu. Xam naa ne su ma ñëwee ci côté bi nga xam ne moom la Adama Sarr, le maire de Yeumbeul Nord, dëggal ay waaye man Yeumbeul Nord doomu bàyyi Yeumbeul Nord génnal sama bopp bi, wala boog le maire de Kër Massar Nord di Adama Sarr ñëw réagir en tant que autorité, mu ñëw wane dal, wane ak le préfet, ñëw wane dal, ñëw def li ñu war a def yëpp, après dem te canaliser lépp, calmer lépp, dem. Ñoom naka nga gisee seen taxawaay? Est-ce que ñoom it noonu la ñu waroon def? Dañoo waroon ànd ak ki nga.
Nga xam ne moom mooy le maire Bilal Diatta, wala dañoo waroon a ànd ak ñi nga xam ne ñooy ambulant yi, ñi nga xam ne ñoom lañ doon joteel foofu?
Waaw, xam nga, ku nekk ak sa stratégie, ak sa système de travail, ak sa éducation bi nga am, ak sa comportement. Moo xam boo xoolee Adama Sarr ba soo ko dégg ci ay coow, moom loo ko mënti waxal tamit, moom gisuma boog moom muy def ay bruit quoi. Moom lu muy def tamit ci suuf la koy def. Waaw, moom lépp lu muy def ci suuf la mi ngi def nag, mais yi muy def yëpp peut-être boolewu ko ak maanaam ay bruit quoi, boolewu ko ak ay xuloo wala ay xeex wala affaire yooyu noonu quoi. Xëy na kële tamit peut-être tamit ci structure bu mu yaroo ak système bi nga xam ne tamit moom moo ko fal, peut-être tamit bu ñu ko joxee loolu nit ki daal li nga nàmp, loolu ngay wane quoi. Xam nga, xëy na loolu ci moom la, parce que c'est pas la première fois xëy na Bilal di am problème. Même élection kii législative yi passé, man daje nañ ci benn école, muy école zone de kii, lycée zone de recasement. Même boucan bi moom moo fa amoon.
Muy wanewaat ay xeex ak def yëf.
Waaw, même problème bii la, te loolu mënoon na bañ a jur jàmm. Xam nga, élection moom xëy na moom noonu la bindoo peut-être. Xam nga, noonu la bindoo, du affaire bon wala dara, mais dafa am ñoo am seen xol daf leen jege. Njiit nag il faut nga nekk nit koo xam da ngay modeste. Xam nga, da ngay nangoo muñ, da ngay nangoo uuf, da ngay nangoo supporter lu bari. Xam nga, loo jàmbaar jàmbaar jàmbaar, mën a liggéey, mën a liggéey, day fekk boobu tam nga ànd ak ku dal quoi, parce que tamit njiit da ngay dal. Man daal loolu vraiment gis naa ni population bi yëpp loolu lañ koy rapproché. Mënoo ko waxal leneen lu dul que ni peut-être comportement yi mu yor baaxul.
D'accord. Ba tey rek di leen wax ne tey dañu ñëw fii ci Kër Massar, ñëw seet si ki nga xam ne moom mooy le président de mouvement Teewal Askan Wi di Mbaye Babacar. Xam ngeen ko ci ay action sociale am, xam ngeen ko ci ay yi nga xam ne moom la nekk di def ak ay activités mu def. Parfois nag sax ngeen gis ci yoo xam ne ay plan am la muy mu nekk di ko doxal. Dama lay bàyyi tuuti nga noppalu, nga soufflé tuuti, ma nuyu bu baax ton coordonnateur, Grand Jamil. Bu ñu gisee tey li nga xam ne am na ci Kër Massar, am ay côté yu bari yu ñu waroon a mën a laal, ba ci forêt bi, problème yi fi am, gars yi lijjanti wuñ ko. Déguerpissement bi dañoo ñëw ne ci suuf pont bi dañ koy defee, te waroon nañoo def feneen, am na feneen fu gënoon a fu ñu waroon a gën a mën a dindi. Tey ñu ñëw ci suufu pont wu Kër Massar. Est-ce que foofu rek la ñu waroon a yem ak tey li nga xam ne moo fa xew tey?
Bon, en fait maa ngi nuyuwaat ñëpp, di nuyu le président. Di ko jëlee fi mu daanele rek laay jëlee. Di wax ne initiative bi rafet na, mais nag dafa war a am suivi, parce que tey boo xoolee Kër Massar du diggante rond point bi kese. Boo xoolee li ko commencé ci daral bi dugg ba ci ñëw ba ci rond point bi, soo fa jaaree seeram day daw. Soo génnee rond point bi jëm ba ñu jëm Kër Massar village, soo fa jaaree da nga yaakaar ne déguerpissement amul. Parce que li ma gëmul mooy li comme donc président mi ngi koy wax sax, mais foofu duñ fa bokk sax gis-gis. Man li ma gëm mooy tali pour oto la. Occupation anarchie bi fi am jaarul. Occupation voie publique bi nit ñi di lal di ko bëgg a def cantine di fa jaay. Dëgg la nag, dëkk bi moo metti, mais metti tamit waru tax nit ki lor ay nit. Boo fa yoree sa oto mënoo fa jaar, soo yoree malade mënoo jàll. Donc même ñi koy def dañu war a comprendre ne àq dafa am seen diggante population bi ñu fi dëkk. Kon waruñu miser rek ci marchand ambulant yi pour lor population bi, parce que population bi tamit dañoo am seen àq ak seen yelleef. Donc waruñu leen permettre nga am kër liggéey 7 jours sur 7, dimanche mënoo noppalu. Boo fa rombee day mel ne sabar gu tas. Loolu te réew jàpp naa ne kenn du ko jore ci ay defal ma lii pour ma defal la. Nit da ngay gëm sa bopp pour nga liggéey li lay fal liggéey la. Kon donc waroo basé wu rek ci marchand ambulant yi. Donc ci askan wi lañ bokk, certes dëgg la, ci localité bi lañ bokk, dëgg la, mais nag dañu war a jaar ci voie légale, mais pas jaar ci voie illégale pour que ne su nga ne suba su ma la def, soo ma defalul lii du ma la voté. Man loolu gëwuma loolu.
D'accord. Mu mel ne le maire Bilal Diatta moom foofu la taxaw. Parce que moom boo gisee ne jotoon naa laaleeg ñi nga xam ne moom moo ne woon, parce que premier déguerpissement bi ñu doon njëkk a def muy soog a topp. Ndax njëkkoon nañoo laale ak ñi nga xam ne mooy marchand ambulant yi nekkoon foofu. Mu metti woon lool. Mais mujj gi maanaam voie bi yëpp wax dëgg Yàlla dégagé wu woon na. Mais dañu gisaat ne fi mu toll nii dafa gars yi dañu ñëwaat. Peut-être lu mel noonu moo tax tey bu mu gisee les journalistes ak techniciens yi di jël marchand ambulant yi seen intervention, mu dal seen kaw ne loolu ko fi jëlee tey. Est-ce que moom en tant que maire waroon naa doxalee noonu?
Bon, en fait problème boobu foofu dama ci joxoñ journalistes yi, Reproché ci le maire.
Ci naka nga ci jox leen journaliste yi?
Actuellement nii, li Wolof di wax, borom gémmiñ bi nàcc du wax jàmm. Kon marchand ambulant waruñu leen mën a dooleel, donte ci askan wi lañ bokk, citoyen lañ comme ñëpp, di leen permettre, parce que li ñuy wax nii, góom boo koy faj, il faut nga laal ci micro mu saf. Kon donc mënoon nañ ko def ci cadre fair play, mais pas cadre bu créer tension, bëgg a fekk ki mer nga tàllal ko micro du wax jàmm.
Waaw, mais Ak foofu nag moom, en tant que journalisme, maanaam journaliste yi ñu nekk aussi, ñoom dañuy véhiculer des messages. Te aussi da ngay tëddee njaaxaanaay. Dañoo jël ñële parti bi, dañoo jël ñi nga xam ne autorités yi, aussi tamit jël ñi nga xam ne mooy marchand ambulant yi. C'est très normal ñu def ko. Kon foofu noonu, gars yi, bu dee dëgg rek moo neex Yàlla, mooy parité am na foofu.
Mais te boo xoolee li instant bi, li ko créé yëpp mooy presque journaliste yi, parce que bu ñuy wax, donc bu ñu wax le maire, dañuy adressé au parole l'homme qu'il faut, mooy Bilal Diatta.
Voilà. Bilal Diatta, ok.
Kon donc te nit ñëpp, ku ci nekk am nga luy nelaw ci sa si yow, ba buñ ko laalee mu yeewu. Tandis que bu fekkee ne le préfet mi ngi taxaw, le premier magistrat de la commune nord mi ngi taxaw, tey boo doon xool département bi, le capitale bi mooy la commune nord. Kon donc même le président conseil département bi ñëw taxaw, le premier magistrat de la commune nord ñëw taxaw. Kon donc je pense que ne tey foofu mënoon na am expliqué, parce que lépp lu ñu waroon wax mooy préfet moo nekkoon seen kilifa, moom lañ ko waroon bàyyi mu yor kàddu bi. En plus de directeur cadre de ville bi mi ngi ñëw taxaw. Kon donc maire yi dañ leen waroon accompagner rek. Mënoon nañ ci bañ a fës yanu affaire bi, parce que donc affaire bi dafa jóge, instruction la bu jóge ci kaw. Kon donc donte yaa moom commune bi, mais bul ñëw jële ko dënn. Am na ñu la ki li Wolof di wax, boo amee ki lay fajal, peut-être sa wax mënoon na yem. Bilal mënoon na ñëw en tant que maire temporiser, mais boo ñëwee fekk nit ñi di def jiitu la di daw tamit, bul ñëw yenu affaire bi, parce que slogan bi so président Sonko politique mu réussir ko, Bilal mën na ko bañ a réussir, parce que affaire bi du jaay doole.
Ah, nee na bu kuy ñëw Kër Massar da ko war a avertir, da ko war a tàggu, daf ko war a def nangam.
Non.
Ak yooyu.
Xam nga loolu ay information yoo xam ne peut-être Kër Massar Nord, commune Kër Massar Sud moo amul ay leader, mais boo amul ay leader, Bilal waru fi sax taxaw di wax. Parce que la non si.
Ci commune boobu, commune bu.
Moo amul ay responsable politique yu fa nekk, mais su fa amoon warul taxaw. Moom bu waxee dafa yàgg a xeexal Kër Massar, lan la xeexal Kër Massar?
Ah, jar Loolu aussi jar na.
Lan la xeexal? Lan la xeexal Kër Massar? Lan la xeexal Kër Massar? Waroon na ci teg baaraamam ne lii maa ko xeexal Kër Massar, indi ko fi. Am na ay maire yoo xam ne gi buñ junnee jërëjëfe Yàlla, dañ ci war a teg seen président Ousmane Sonko, parce que bu dul woon ñoom, ñoom xam nañ ne mënuñu gagner élection. Xam nañ ne ñoom population Kër Massar bàyyi nañ leen. Il faut pas ngay ñëw di focaliser wu ci ay médias di dóor naan maa xeexal Kër Massar. Kër Massar ba nit ñi di xeex, moom fan la nekkoon? Ba ñuy xeex Kër Massar pour mu nekk département, fan la nekkoon? Ba Kër Massar di nekk commune, nit ñi jàkkaarloo le ancien maire Moustapha Mbengue, fan la nekkoon? Boobu gisuñu Bilal. Accidentellement la ñëw, Yàlla dogal mu nekk commune. Moom dafa waroon a prouver pour boo léegi li koy fal mu amaat, mais dafa gars yi dañu échec.
Da nga jàpp ne li échec la ci moom, parce que échec la sax mun nañ ko tuddee, ndax li tax loolu ku toll, parce que foogoon na ne képp ku mën a jógee ci gouvernement bi di ñëw di def dara, moom dañ ko war a woo, parce que il est de Pastef. Xam nga, war ko woote bu gouvernement bi, parce que ñëpp xam nañu ne Pastef la aussi.
Xam nga, bu ñuy wax, man damay rus sax nit ñi di wax maire Pastef. Maire Pastef warul am, maire APR warul am.
Ah, li maire yi fi nekk yëpp moom.
Non, waruñu leen tuddee ay maire Pastef, parce que ñoom, je pense, bu fekkee askan wi moo leen ñor, askan bi fal leen, bu ñu waxee Pastef rek, am na ñoo xam ne ñu ngi leen mettre en mal ki dul Pastef te yaa ko yilif. Kon donc da nga war a tëddee njaaxaanaay, donte bokk nga ci parti bi nga bokk, mais commune bi warut a nekk parti. Commune bi intérêt général la war a nekk. Ki nekk Pastef da ci war a gis boppam, ki nekkul Pastef daf ci war a gis boppam. Kon donc moom bu nee maire Pastef rek, mi ngi diviser commune bi en deux, parce que am na ñu fi nekk ñu gëmul Pastef. Kon donc moom, kon ñooñu kan mooy seen maire? Kon waruñu wax maire Pastef. Léegi nag, en tant que léegi autorité lu nekkul ne yow da nga war a toog pour yuuxu, pour focaliser wu ci média yi, mooy tax autorité intercentrale bi di la woo. Intercentrale bi da nga am koo xam ne moo la yilif, buy jaare la institution yi, foofu la war a jaar pour yegg si ci yow. Mais kon donc c'est pas pour rien ñu am ay préfet.
Est-ce que gisul tamit ne lii fi jot a am, parce que defoon na fi conférence de presse benn yoon, woo presse bi yëpp ñu ñëw toog, mu ne day am lu mu wax, le PM Ousmane Sonko woo ko ne ko Conférence de presse annulé wu ko, annulé ko, mu mujj ko annulé. Lii ñëwaat tamit ñuy def déguerpissement fu toll ne Kër Massar, moom Bilal Diatta ñu ko fi tudd tudd, léegi woowuñu ko. Est-ce que newul na loolu dafa indi frustration ci moom?
Waaw, man Bon, Su may wax ci loolu, du ma ci mën a sori.
mu bëgg ko wanewaat boppam.
Parce que point de presse bu fekkoon lu concerne Kër Massar, dama ciy gëstu. Mais bu fekkee ne point de presse boo xam ne peut-être dafa concerne seen parti, seen président parti woo ko ne ko annulé ko, kooku il a le droit de le faire. Mais bu dee point de presse bu concerne woon Kër Massar, waa Kër Massar waroon nañ toog déglu ko pour mu wax ñun lan moo xew, lan ban point de presse lay def. Ñun fi mu toll nii actuellement nii, ñun ci li ñuy wax tey Sénégal bu ñu koy séddale, Kër Massar lañ ci am. Ñun li ñuy wax mooy maire yu war a jëmale Kër Massar kanam. Man nag vraiment Adama Sarr xaw ma ko, mais dinaa saluer geste bi mu def, parce que noonu la kilifa di def. Kilifa da ngay apaiser. Soo yilifee wala nga jiite ay nit te tempérament yëpp bokkul, tey mënoon na créer la guerre fii Kër Massar. Mais ñu ngi saluer geste am, di ko wax ne ko loolu moo am solo, parce que tey soo jiitee commune bu mag, jiite département bu donte département bi yu capitale bi fii la nekk, dinaa ko prendre ses responsabilités. Responsabilités yi mooy mu xam ne li intérêt Massar waa yëpp daf ci war a taxaw, mais pas pour xool ne fii laa far wala fee laa far pour am. Ñun li lay fal suba yaa koy liggéey. Soo nekkoon tey doomu président bi te liggéeyoo Kër Massar, Massar waaye duñ la joxaat mandat bi. Kon donc li lay fal nit moo koy liggéey. Kon donc il n'a pas ngay peur di def di bañ di am fay laaxatu wala pour nii pour ñu fal la, parce que léegi ñëpp a yeew. Ku ci nekk xam nga fi la bëgg, li la bëgg a jëmale kanam, yaa nga ciy dox. Kon donc li mu def geste bu rafet la. Nit nag loo ko contre wala loo nekk adversaire am, su defee lu baax it da nga koy saluer geste boobu.
Da nga koy saluer. C'est très important aussi fi nga daanelee say kaddu. Ndax yàgg ngaa def di xeex côté forêt bi, xam nga, pour gars yi moomaat ko, jëlaat ko. Moo tax boo gisee lu mel ni tey ñuy xëccoo ci ay affaire déguerpissement léegi war a defar nangam ak nangam, en tant que responsable, en tant que koo xam ne bëgg na suba ñu dénk ko li nga xam ne aussi moom mooy commune bi, lan mooy sa taxawaay ci tey bu doon yow yaa toog ci affaire boobu noonu?
Waaw, maa ngi rafetlu kàddu yi coordonnateur bu baax a baax. Xam nga luy li yeneen bi wax, li kulli daa in dawaawam, maanaam feebar boo gis dafa am lu koy saafara. Te tey mun naa ne li xew nii tey, déguerpissement bi, c'est pas la première fois mu am. Mais su amee ba pare, daanaka day nekk loo xam ne rek maanaam genre événement lay nekk. Waaw, ministre de l'intérieur day wax nañ def nangam, wala le préfet wax nañ def nangam, xam nga, wax nañ def nangam, après loolu jeex quoi. Comprendre, maanaam genre événement rek lay nekk. Mais su événement boobu weesoo rek, daanaka dañuy xaw a sax mel na déguerpissement musul am. Te mënul am nag fii ak communes yi ñi ngi fayeeku tablier yi jaay foofu ak ambulant yi jaay.
Ah, ñi fay bi day fay, gars yi dañuy fay foofu ay kii.
Mais képp kuy jaay ci alentour tali bi ak fépp da ngay fay juuti.
D'accord.
Bu fekkee yaa ngi fay juuti wala boog bu événement ñëwee ñu luye la, ñu def ay mbaar wala ay bâche wala foo lal nga fay. Muy ñaari mairie yëpp, ah, muy commune sud ak commune nord. Xam nga su fekkee bu événement tabaski jotee wala événement màggal, non, tabaski wala korité wala événement ouverture scolaire wala dara, événement bu mënta am, xam nga maanaam ñu fexe ba foofu noonu ñoom ñoo koy def marché. Parce que ña fay lal dañuy fay xaalis bu weex tàll, ñoom ñu jox leen ay place. Su événement bi jeexee ñu ne leen kon waru leen lal fii. Nit nag bu fekkee ni da nga am ambition nga ni fii waroo fi nekk, quel que soit événement bu mënta am, waroo autoriser foofu noonu ñoom ñu fay lal. Parce que am na ay espace lu mel na Bayal Yékini, boo ko aménagé wala nga xool benn espace boo xam ne mën nga ko aménagé, yóbbu fa jaaykat yi, moom moo xam tabaski la, moo xam lu mënta doon. Parce que tamit li ñuy def nii, événement mi ngi ñëw, mais bu événement ñëwee da ngay xam loolu. Man nag dama gis ni Kër Massar ba léegi rek li ñu war a xeex mooy forêt bi.
Surtout loolu, parce que da nga ci doon def, da nga porté woon affaire bi. Lan moo tax nga teg ko, tegaat ko?
Pour man, pour ankay maa ngi si, mais dama yaakaar ni tey autorités yi nekk fii war nañ ñu dooleel ci loolu. Mooy forêt classée bii tey ñu bëgg jël lépp rek ni mbaaw. Forêt classée bi Kër Massar daf ci am wàll. Kër Massar dafa dem ba ci raay bi. Kër Massar ñun mënuñu nangu garage Ndiaga Ndiaye bii nii, ñaari station yi daral bi yooyu yëpp di fay di seen juuti wala seen patente wala lu mu mënta doon di fayee mbaaw. Xam nga loolu mënuñ ko nangu. Loolu nag politique moo ko defoon.
Xam nga, ci temps Mamadou Seck la. Beneen bi, bu Omar Gueye ñëwee nekk tamit ministre tamit, xam nga, découpage bi mu defoon tamit la même chose. Xam nga, dooleel Abdou Karim Sall peut-être moo tax mu gën a dooleel loolu noonu. Loolu nag ñun dañ ciy woo képp ku dëkk Kër Massar. Tey loolu bu ñu ko xeexee ba jot ko rek, du tee environnement bi ñu bëgg dinañ ko am, mais dinañ am ay marché yu digne de son nom yoo xam ne nii tey dina tax Kër Massar dootul xat comme ni mu xatee nii. Parce que ñi fay jaayee, ñi nekk ci si ñi nekk foofu yëpp, ut lu ñu yóbbu seen kër la, ñàkk a pexe moo tax ñu fay lal peut-être. Mais tey ambulant am na fépp. Tey boo seetaanee les images nii, ay ba ci ay Paris, fu mu mënta doon, da ngay gis gars yi di lal, gars yi di leen dàq ñuy daw.
Dañ ko organiser rek.
Xam nga, mais problème moom mooy que ni tey balaa ngay jëlee nit fenn tamit, war nga ko avertir, war nga ko wax, war nga ni ko: ah, ñun kat jour tel dañuy jëlee fii gars yi, parce que institution la boo xam ne ndigal la boobu dafa jóge ci kaw. Mais boo ñëwee tey yow indi say ndaraan rek, xam nga, yàq wala nga kii tamit day xaw a métti daal ak si fi réew mi toll. Je pense que kon solution yi moom mooy fexe ba utal leen ay espace yoo xam ne nii ñoom mën nañ fa dem. Parce que je pense que, parce que man am na ko bokk ci mouvement bi, exemple tey xam naa ko. Mun naa sax citer nom, muy Racine. Racine dafa amoon tablier la tegoon ak ay affaire am ci kaw tali bi. Mais instant bi góorgóorlu na di dem di dem di dem ba ubbi place am. Xam nga, kon borom butigu mbagg boo gis, mais boo xaree xool bi, magasin moo nekk ci biir. Kon ñooñu di taaba taaba noonu, ñoom buñ sañoon ñoom dañuy am place. Mais ñëpp la Yàlla yemalewul. Te il faut tamit commune yi organiser wu ci organisation boo xam ne nii ku ci nekk di nga mën a am foo dem di fa jaay te doo yàq dara ci tali bi. Mais tali bi moom jaaduwul. Waaw, nekk ci tali bi moom jaaduwul.
Ñu kontaan bu baax a baax a baax doon amal jotaay bi ak yow. Mouvement bi fi mu toll nii, ci loolu la ñuy tëjee vite fait rek ci tënk, ndax temps bi xaw nañoo xoj. Mouvement bi fi mu toll nii, ci seen activité ngeen nekk di def yu bari, parce que nag ouverture kii baa ngi ñëw, ouverture des classes, bu fa jógee war nañoo ñëwaat ci yeneen ak yeneen ak yeneen. Mais fi mu toll nii may wax, ndax gis nañu liggéey bu am solo bi nga xam ne def nga ko ci côté inondation bi, moto pompe yi nga joxe ak yooyu ak yenn affaires yi nga ci def. Mais ouverture de classe dañu jëmaat ak yooyu, est-ce que mouvement bi am na benn programme boo xam ne ñu ko tegal ñooñu?
Waaw, ba ci sax inondation yi sax pareeguñu, parce que tamit am na yenn zone yoo xam ni dem nañ fa ba jël note, xam nga, pour que xool naka la ñuy remblayer yenn mbedd yi, rafetalal ko, parce que nawet bi bu fekkee mbedd bi dafa taa, xam nga, après même bu ndox bi demee, saleté bi dafay des, te yooyu ay microbe la, day indi ay feebar. Moo tax yenn zone yi nga xam ni ciblé nañ leen, incha Allah bëgg nañ fa dem wàccee fa ay camion suuf, defar ko daal, mbedd yi rafet. Parce que tamit loolu tam dafa bokk ci suñu mission. Côté élèves yi ngay wax noonu, maanaam ouverture bi ngay wax tey, dañuy am benn section boo xam ci loolu lay yëngatu. Ñu ngi préparer actuellement pour xool naka la ñuy organiser ba ñi néew doole yëpp, képp koo xam ne mën nañ la dimbali ci ñi dëkkee ci Kër Massar, ci côté ay maanaam fourniture ak yu demee noonu, ñu jàppale la te Yàlla rek tax. Parce que ñun teewal askan wi jàmm Yàlla la. Mouvement la boo xam dafa jóg pour accompagner askan wi. Askan wi tamit il faut ñu ñëw tam ànd ak ñun ci loolu, parce que am na ñoo xam ne peut-être ay bonne volonté yoo xam ni ñi ngi ciy def seen alal, ñi ngi ciy def seen temps. Mais tamit Kër Massar yaatu na, bonne volonté yi bari nañ. Képp ku bëgg def lu baax daal man ci Kër Massar, te bëgg Kër Massar jëm kanam, pour ñu defar Kër Massar sans ñu xaar kenn, ñun ñu ngi lay woo pour nga ñëw ñu ànd defar Kër Massar. Parce que les maires dafa am fu ñu mën a yem ak fu seen budget yem, mais askan wi am na loo xam mën nañ ko defal seen bopp. Te askan wi nag man laay woo pour ñu jëlal seen bopp mbir mi, xam ni Kër Massar département bu bees la, amagul yenn mbir yi, amagul yenn doole yi, amagul yenn infrastructure yi. Mais ñun war nañ mën a tënku nekk benn, fexe ba xeex inondation, xeex insécurité bi, xeex insalubrité bi, xeex lépp loo xam ne rek ñun su suñ bopp bëgguñu ko ci suñu département. Loolu nag dañ ciy woo population bi yëpp, surtout forêt bi. Maa ngi ciy woo Kër Massar yëpp daal pour ñu ñëw jàppale teewal askan wi ci combat boobu xam ne combat Kër Massar la. Intérêt Kër Massar rek moom moo nekk foofu. Ci la ñuy xeex. Bu defee loolu daal laa xam ni mouvement bi mi ngi ciy dox, mi ngi ciy wax ci jamono bi ñu toll nii.
D'accord, jërëjëfati. Chaque jour moom plaisir lay doon rek pour ñu jàkkaarloo yow, ndax saa su nekk ñu déggati lu am solo ak jéego yi nga xam ne moom ngay teg pour Kër Massar. Jërëjëfati, xam naa ne ñu bàyyi la nga nuyu, nga tàggoo rek, incha Allah.
Waaw, ñu ngi leen di nuyuwaat population Sénégal bi yëpp, Di nuyu président de la République, son excellence Bassirou Diakhar Diomaye Faye. Xam nga, di nuyu bu baax le PM, di nuyu mboolem autorité bu fi nekk, di nuyu pouvoir, opposition, société civile, képp koo xam ne rek Sénégal nga te nga bëgg Sénégal baax. Di lancer appel ni tamit nañu gën a apaiser, xam ne Sénégal benn bopp la, ñëpp benn famille la. Maanaam ñu bañ a jël mbir yi rek def ko ci maanaam ci cadre boo xam ne après day indi ay tiraillement ci suñu biir, parce que réew mi fi mu toll nii ci construction lañ toll. Comme nag dañu toll ci tabax ko, tabax boobu il faut ñu nekk benn, il faut ñu indi jàmm, bàyyi ŋàññante be xuloo bi ak partisanisme. Maanaam ku ci nekk fa nga farle nga yaakaar ne foofoo baax. Fi ñu war a far ñun ñëpp daal moom mooy Sénégal. Te Sénégal pour mu jëm kanam il faut ñu nekk benn, rawatina nag ñun fi ñu dëkk muy Kër Massar. Di woo population bi yëpp, di leen wax ne maa leen nuyu, di leen ziar, di leen woo daal ci nañ ànd nekk benn. Di nuyu D Vision bu baax a baax, di nuyu techniciens yi, di nuyu le journaliste Daouda, di nuyu askan wi yëpp, di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu.
Jërëjëfati, waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatuhu. D-Vision ñëwoon fii ci président teewal askan wi ci Kër Massar Nord, Mbaye Babacar Cissé, jërëjëfati.
Merci.